Fadam da ko contre rumeur bu yàgg existé la depuis combat. Mën nañu wax ni que depuis combat Siteu ak Modou Lo d'avant, ñun ñaar ñëpp lañ fa attaqué woon ba interdit ñu jàmm gën, entre guillemets. Xëj na revanche bi waroon a am ñoom boobu, Siteu dafa nekkoon ci coup sanction ak c'est kii antidopage.
Ak TapTap Send, yónnee xaalis depuis la France, doo fay dara.
Donc pour ñoom, Fadam dafa communiquer ci façon boo xam ni dafa yàqal seen mbër.
Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi.
Souvent dañu attaqué Fadam, souvent, souvent, mais pour ñoom ñu dalal seen xel.
Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong.
Parce que parfois da ngay dégg Siteu bu amee ndam rek, Fadam communiqué wax loo xam ne day yàqal.
Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci
Ñoom loolu lañ jàpp.
Waaw, genre
Waaye ñoom sax ñoom loolu lañ jàpp, te pourtant loolu amul.
0 euro. Italie.
Gis nga, man mi ma jigéen Fadam, man dañuy ànd ci dëgg. Man gis nga bu defee benn live ni ba jàdd ruq ni wax lu mu war a wax ni, doo gis Fadam souvent buy live, doo gis mu mit micro bi, jël micro, jël téléphone. Ci saa si laa koy woo ne ko li nga wax nii rectifier ko léegi léegi, parce que waruloo ko wax.
C'est bien.
Donc pour man gisuma, maa ngi gis sax yow sa ancien xarit bi Gabriel Agboton nee na: "Salaam buur, Siteu a existé bien avant les lives de Fadam."
Gabriel.
Mu ne: "Puis quand quelqu'un te demande de ne plus parler pour lui, ben laisse-le."
Bon.
Xaw ma lan lan, Fadam n'a pas besoin de Siteu et vice versa. Non, je ne suis pas d'accord sur ça.
Mais de toute façon.
Fadam a besoin de Siteu, Siteu a besoin de Fadam.
Comme li nga wax.
Mooy Fadam mbër, Siteu mbër la, mbër la boo xam ni am na coowu làmb, te bu sañoon ñuy wax ci moom di wax ay jalooreem. Fadam a besoin de Siteu parce que bu Siteu nekkul mbër, amaana Fadam mën na koo bañ a waxtaanee, ndax Siteu mbër mu neex a waxtaanee la. Donc pour man, mon frère Gabriel, li ko li ko li li gën rek mooy ñun ñëpp ñu enterré cette hache de guerre là, xam ni amul place ci làmb. Et puis j'aime pas entendre non da ko yàgg jamono da ko yàgg. Déedéet, déedéet, déedéet. Fadam am na lu ko naqari ci histoire bi, Siteu am na lu ko naqari. Tey ay mbokk Siteu am nañu leen naqari, ay mbokk Fadam am nañu leen naqari. Donc pour man ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, làmb mooy suñu gagne-pain.
Mais puisque Fadam, dégg naa ko, déglu naa ko tout à l'heure. Massa, déglu naa ko tout à l'heure. Mais dafa mel ni moom décision bi mu jël ci li ma dégg tout à l'heure, nee na moom dafa décidé maandu léegi ci mbirum Siteu ak ay combat ak yooyu.
Non, non.
Ñoom ils n'ont pas compris moom li mu nekk di def, te jàppoo tamit c'est la
Non, xam nga Fadam, non, Fadam Fadam mënul loolu.
Finalement li dafa metti aussi.
Xoolal, man je connais Omar Wade. Mënul loolu.
Est-ce que doo ko appuyer ci décision?
Wallaay azim mun wallaay xoolal, Yàlla seere na ni munu ko sax.
Parce que dem ngay
Fadam làmb la bëgg ci xol bi. Il a été traité de tous les noms, ku ñu daan sama nga ne moom moo ko daan, te ça ne se passe pas comme ça. Donc ñoom ñëpp rek laa, ku ci nekk na jël hauteur. Bu ku ci nekk jëlee hauteur rek mu nice, du yàq dara. Siteu suñu rakk la, suñu jarbaat la. Xam nga Siteu Fadam grand la, xam nga ay Birame Yacine, ay ngatt wata yooyu war a xew suñu diggante, mu nekk ay affaire comique très familier, ñu ree ko mu jeex et puis ça passe quoi, vraiment pour moi.
Alors Fama, yow itam sa avis par rapport ak Fadam bi nga xam ne attaqué nañ ko foofu. Gis nañu ñun ñëpp image yi, mu nekk loo xam ne vraiment ñëpp déploré nañ ko. Donc yow sa avis aussi par rapport à la situation.
Nekk na loo xamante ne lu kenn rafet loolu. Fadam nekk chroniqueur, war a wax ci làmb. Te gisuma sax lu wax lu mu wax loo xamante ni ay na ba tax ñu koy attaqué. Mais ma jigéen, damay wax benn affaire aussi. Le fait que yaa ngi wax si nit, mu ne la carrément à chaque fois yow boo ko dékkee sa téléphone, mu jànni la wala mu toroxal la, waroon nga baax. Mais deuxièmement, muy tourner à chaque fois di la wax bul wax si man, bàyyi ma. Dañu waxante dëgg nag, koo xam ne mi ngi lay topp tout le temps ne la bul wax si man, bàyyi ma.
À force day di tooñ.
Waaw, après da nga ko war a baax. Man pour dire vrai, Fadam waxul ci Siteu, du wàññi Fadam dara. Siteu, Fadam waxul ci moom, ñoom ñaar ñëpp ku waxul ci sa morom, ku sa morom lijjantiwul, du la wàññi dara, ndax kenn yoru ci sa morom. Mën naa ne sax Siteu, Fadam day xaw a joxaale Siteu cote, parce que le fait que Siteu nekk ci làmb, Fadam di chroniqueur, ñu bëri di ko seetaan, macha Allah, muy wax ci Siteu, loolu day yokk Siteu mais du ko wàññi. Mais comme moom mi nga xamante ne da ngay wax ci moom, moo dem ba tourné ni Carrément kat, ah, bugguma ngay wax ci man. À chaque fois loo waxee mu ne la, parfois am na moo boo xamante ni Fadam waxo Siteu waxoon na ko, mais Fadam mi ngi ko dégg, mi ngi ko téye caméra bi di caméra, Siteu mi ngi koy tooxal, mais Fadam mi ngi continuer di def loolu. Loolu du ma ne noonu sa liggéey la, da nga koo bëgg, da nga cee war a ñàkk. Déedéet, ma jigéen, foofu du ma d'accord, parce que am na yoo xam bu doon man mii rek du ma ko nangu. Kon du ma ne ko noonu waaw lim Siteu bu lay saaga sax continuer noonu, déedéet, loolu kenn du ko def. Le fait que mi ngi lay toroxal, yow waroon nga sax couper sa téléphone dem, xam ne Siteu mii su ma waxul ci moom du ko wàññi dara.
Kon la déggee, excuse-moi, da nga bëgg a wax que Fadam moom moo permettre lii.
parce que am na Waaw, lii yëpp daal man ci waaw, ci kawam laa ko xëpp quoi.
ci moom muy Nangu si biir.
Moo ko nangu. Man waaw, man loolu laa bëgg a wax, parce que am na, parce que père mi ñoom mook Fadam ñoo bokk liggéey bi, mais man xam naa ne yii Fadam di nangu xale yi di ko def, moom bu doon noonu du ko nangu. Non, n'est-ce pas? Te bu boo taaloon sa caméra di filmer Siteu, mu ne mu wax la wax boo xamante ni
parce que lii moo ko war aussi.
Boo Waaw, mais bu Mais moom mii bu taaloon téléphone am di filmer Siteu, Siteu wax ko wax ju dépassé, mu
lii moo ko war. Kilifa nga.
Kon ñu Rey kon daf may rey moom.
téléphone am. Mais man damay gis jour boobu noonu, bàyyil sa lii di dajale, xaw ma lan la ko wax mais mun ma jaar ci boobu. Bàyyil lii di dajale. Man mii su ma ku ma ko waxoon nii tey, ma jigéen ma lay filmer, nga ni ma bàyyil lii di dajale, coupé naa téléphone bi, yow dootoo waxati ma wax, dootuma la rombati ba sama téléphone tàkk. Yow même su fekkee yow laay jël émission sax, sama émission mën a dox, yow dootuma la jëlati man nag, yow dootul mës a seeg émission. Le fait que nag Fadam es bi soxlawul ku ko xam. Fadam làmb fay na ko, demagul fenn, te li des li ci kanam raw li bët. Fadam làmb fay na ko laay wax, demagul fenn. Fadam mi ngi voyagé.
Ci kaw liggéeyam, liggéeyam bu rafet.
Fadam bu taalee Waaw.
Vraiment.
Fadam bu taalee laay 10 personne ak juróom, parfois bu taalee laay bokkul dara lu am solo sax, nit ñi dañuy ñëw toog di ku ne koy dagg di ko dugal.
Billaay wallaay. C'est un très bon chroniqueur, ah.
Siteu. Siteu nekk champion, waxoo ci Siteu du wàññi, du la wàññi dara.
Mais xam nga sport warul doxee noonu. Xam nga il faut que
Mais père, nit ki moo ko bëgg.
Bu dee dañu nekk ci benn monde boo xam ne on
Déedéet, xam nga xam nga xam nga il faut qu'on se comprenne. Sport amul loolu. Tey xoolal, dee gis chroniqueur bu toog bi di sport wala mu toog Canal Plus, joueur wala coach mës ko def dara wala mu tontu ko ci façon boo xam ne teewul bu match ba amee, joueur ba nekk ca daf koy commenter. Du dëgg? Donc du droit ci Siteu na bàyyi Fadam. Siteu warul taxaw na Fadam bàyyi ma, bul waxati ci man. Kon noonu la demee. Fadam warul taxaw ne dootuma wax ci Siteu, déedéet, parce que ku ci nekk ci ñoom ñaar sa métier moo la booleeg sa morom. Mooy Siteu mbër la morom, Siteu mu nekkoon mbër, Fadam du wax ci moom, disons la vérité. Mais fekk mu ngi fekk ngemb di bëre, Fadam bu làmb amul woon, amaana buy wax leneen lay wax, mais du nekk làmb. Donc nag pour man amul animosité. Ah, man damaa para man li ma subir, dégg nga wax, man damaa dem ba rëgal Fadam di soog a jël. Xëy na man ak moom bokkuñu nature, bokkuñu xëy na tempérament, mais man je subis comme tout le monde. Man taxaw naa fii Gambie ne Ama Baldé mi ma gis pareegul. J'ai reçu beaucoup beaucoup de menaces, mais dama ko réglé mu jeex. Dama xëy réglé ko mu jeex. Teewul tey laa gën a mën a wax ci Ama Baldé parce que mbër la.
Père bokkul, dinaa la dagg côté boobu. Tey nga gën a mën a wax ci Ama Baldé. Da ngaa mës a gis benn fan sa Ama Baldé bu yëkkati dara sànni la ko wala bu songoog yow di la dóor?
Déedéet.
Fadam bu demee ba Europe ñu ko fay dóor, ma jigéen, Sénégal bi nga xam ne ay fan si Siteu fii lañ nekk, bu fi ñëwee xanaa dañ koy rey.
Attaquer verbalement, c'est une chose.
Non, xam nga La ñu ko def.
tamit, c'est une autre chose. Boobu moom c'est la goutte de dëgg yàlla.
Lam France moom Du gàccey Fadam, gàccey Siteu la ak ay supporters. Parce que bu ñu nee ku ko def, lan la ñuy wax? Tarkindaa yi. Tarkindaa yi nag kuy bu mag bi?
Siteu.
Siteu. Gis nga jàmm gën, il faut ñu moytu benn affaire, mooy ku wax ci Siteu, boo xëyee di nga jot 40 vidéos yoo xamante ne que sa kaw lañ jëm. Foog ñu moytu loolu. Loolu ça n'a pas de sens.
Xër nañu, c'est vrai.
Mais yooyu ça n'a pas de sens. Mooy tey tout récemment dafa am lu commencé xew ci làmb, mooy boo waxee ci Modou Lo, 60 000 vidéos la ñuy génne. Nga wax ci Eumeu Sène noonu, nga wax maanaam te bu ñuy génn, xam nga lan la ñuy wax, la moo gën déranger mafia bi ci làmb ji.
Dañuy xeex mbër mi, waaw.
Dañoo bëgg saraxe diw.
Kii moo ko jaay.
Li ngeen bëgg xam nañ ko. Te pourtant gis nga ñun ñii sax xam ay Baye Ndiaye ay nangam, ñun mënuñu wax Baye nii lay tëggee combat. Baye dina dem ba taxawal combat, taxawal taxawal, ñun duñ ko sax xaar.
Non, dañuy xam ni taxaw na rek ñu ne ci. Moom mooy dem làmbam jeex, nga xëy leen di moo la naan mburu foo ne nga ne maa ngi bërëb sanga mu laa jaaral kër waaye nga jaar bu yëkkati enveloppe bu diis ne la gis naa coono yi nga def ci affaire. En tout cas tu es mon frère, merci. Mais wallahi azim bàyyi ñun li muy démarché man ah xëy na bokk Fadam, man li ma ci xam bariwul. Xëy na dañ jàpp ni que Fadam day divulguer ay information. Gis nga seen wax na ko ne waaw li mu waxoon Doudou Sané nangam nangam nangam, jàpp na ni que dafay divulguer loo xam ne peut-être que ñoom dafay dem hors cadre làmb. Su fekkee ne que aussi Fadam ñoom loolu ñuy wax noonu c'est le cas, la ko jubbantiwaat mu xoolaat ko xam ne communication la boo xam ne mbër yi bugguñu ko.
Non, pas Mbër yi, mais moom peut-être particulièrement.
Mais affaire yi père.
Waaw, surtout moom, surtout moom.
Parce que ñoom dañu jàpp ni maanaam tamit Fadam day insister trop ci Siteu.
Mais moom dama jigéen remarqué nga Fadam à chaque fois Siteu lay am ak problème yii.
Tu vois. Moo tax ma ne moo tax ma ne En particulier
Siteu koy toroxal, Siteu lay def nii. Léegi nag père, même bu fekkee sport demeewul noonu, parfois dañu naan sport demeewul noonu, non non, Siteu am na droit, Fadam am na droit wax ci mbër mi, mais mbër mi moo taxaw ci jëmmi boppam ne la bul waxati ci man. Léegi bu Fadam waxee benn affaire juum juum.
Mais Siteu taxul fenn Fadam bul wax ci man ah.
Ah, waxul loolu.
Non non non, Siteu amul benn vidéo.
En tout cas.
Non, bi ci biir signature la Fadam di wax mu ne ko waxuma ak yow, mais Fadam waxuma ak yow.
Mais Siteu waxul Fadam bu mu wax si man.
Déedéet, man dégguma ko fenn.
Waa léegi de toute façon.
Mais Fadam nee du waxati Siteu.
Déedéet déedéet, man moom Man moom damay waa kay Fadam moom wax na loolu.
Man déglu naa. Moom jël na décision.
Waaw, voilà, non non, man moom.
Gisoo ni c'est la meilleure décision.
Waaw, man loolu laa gis.
Wax dëgg yàlla.
Jox na amul leneen, c'est la meilleure décision.
Doo ko appuyer ci loolu tamit. Parce que tamit wax dëgg yàlla, comme li ma wax, attaquer nit verbalement c'est une chose.
Man nag Fadam vraiment Fadam bëggoon naa ko jot téléphone, mais bon peut-être Parce que doon na ci baax.
soo ko mënoon jot. Neexul kenn.
Ah, doon na ci baax moom tamit sa réaction d'après kii. Boo demee mu ngay nelaw.
Waaw, boobu xel mi dal na kon mu demee.
Boo demee mu ngay nelaw.
Loolu wees na kon.
Kan Fadam kenn dóoru ko.
Muy boobu lu ko dal.
Fadam kenn dóoru ko faama. Kenn dóoru ko de Fadam naa la benn affaire de. Du tapet de.
Ah waaw, gis nañ ko muy défendre de.
Barki Seydina Muhammad du tapet.
Waaw, man gis naa ko xëpp dara mu tourné de daaw jóg.
Ah.
Sama xarit Matar Koddu, Matar Koddu ñoo ngi koy nuyu moom bu baax a baax a baax. Ma gis sa càmmiñ Gabriel ak Gabriel ak Bouton te yaram bi tàng na tey. Xam nga daa meroon nag moom na moom si bët teeru moom ko yaa def maa ko moo
Gabi wul mer. Aywa sëñ bu jotoo.
Mu ne buur, je te traite à longueur de journée d'hypocrisie, à la fin tu vas finir par ne plus me répondre. Ah ok, comprendre li mu wax, mais bon. Habib Kébé fi mu ne nii moom Gabi ñoo nekk ci commentaire yi, mais dañ leen bàyyi ci commentaire yi.
Ay kon baax na.
Ay ca bàyyi ay ca.
Alors ñu wax ci tête d'affiche festival bi sëñ bu Siteu ak Gris Bordeaux. Donc Gris ñu koy féliciter après 10 ans d'attente.
Ah, attention, j'ai un message. Ibrahim nee na ma buur si te l'a dit mooy bu mu waxati ci man.
Man kay loolu laa gis.
Waaw.
Nee na ko bu waxati si man.
Bon, kii sama géer la kan jàllu tukulóor Ibrahim, maa ngi lay ziar bu baax kan. Bon, en tout cas.
Donc bu fekkente ne ndey mbill mi wax na ko wax ko.
Na ko baax, na ko bàyyi.
Defee loolu tooñ na nag.
En tout cas daal.
Mën na ko wax ma jigéen loo xamante ni day ëpp yoon am ci, bu ci yoon amee nag Siteu dina génne vidéo ne carrément waxoon naa ko bu wax si man.
Ñoom ñooy solliciter Fadam pour Fadam wax ci seen combat. Pour ñu am wala pour ñu am combat, n'est-ce pas? Mais moom nee na bëggul.
Mais nag
Yaa xay.
Habib Diaw bu ñu toogee naan ma jigéen Habib Diaw ñu wax émission bu tàng naan ma jigéen je suis amoureux de toi. Habib Diaw ah waaye soxlaam la wax rek.
Dëgg yàlla. Dëgg yàlla soxla.
Léegi moom li mu jox li mu wax loo ci xam. Habib Diaw waaw.
Yo maa ngi dër yo la si xalaat yo yaa sama cubukaay.
Non mais gisa goo ko da ngay bàyyi sax bu Habib xoola envoyé ma sa benn photo ma xool.
Bu nga xoolal.
Ma xool ma defal ko voilà xoolal bu ko def xam ma defal ko entretien.
Ñu xool.
Une course difficile avec Amadou Baldé.
Ayca ñu dem ah. Waaw, donc sëñ Bo, donc je disais que dañuy dem ci Gris Bordeaux ak Siteu.
Ah Bordeaux.
Waaw, après 10 ans d'attente, macha Allah, mu am.
Si que na ko gars yi tuddee keroog yàngoo. Mais booy ñoo réew.
Sëñ Buur tamit yow doo bàyyi.
Yàngo.
Sëñ bi teg maa bàyyi ma wax ko wax dëgg yàlla. Sama sëñ Buur mi ku bëgg problème la tamit sëñ bi doo coow.
Te na bàyyi famille Gris bi muy wax famille buuxante. Am na ku ma si woo ne ma waxal buur na bàyyi ñoom Gris Bordeaux ñu ma famille buuxante.
Kooku
Dañoo yor, nee na dañoo yor seen doole di bëri waaye buuxante.
Ah ok, damay laaj Fidèle men nee na buur, s'il te plaît, waxal ci combat Ada Fass kii Sa Thiès. Pourtant Fidèle da nga tardé, mais indi nañ ci ay précisions sànq quoi.
Alors sëñ Bour, Gris Bordeaux am na benn.